Dal ci xabaar yi ci wolof ci gàttal. Seydou, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam, Babacar Fall. Mbokk, jaa ngeen jëf, dal leen jàmm, bismillah ci xibaar yi. Gën na cee fës, am na ab doomu sénégalais bu ñu daal di faat foofee ca Mali. Ñàkk nag faat, dañu yoon seen i ngànnaay, nekk ci ay moto. Moom nag mi ñàkk bakkanam da doon liggéey ca Croix Rouge. Dañ ci ànd ak yéen ci biir xibaar yi. Ñu amaat retour de parquet di sage femme ak aide infirmière bi ñu jox baaraamu tuuma ci lakk ba amoon ca hôpital bu Tivaouane ba ay bébé ñàkk ci seen i bakkan. Ña ñu liggéey noonu nag ragal daal ñu yóbbu leen ndungu sin, maanaam ca prison ba. Ña yeewoo Kër Massar daal daanaka nelawtuñu ba yendoor ndax ragal ne mbënd bi mën na fa yegsi ci nawet gi. Gouvernement nag xam na ne sax ne chantier yi ñu fa daal di tàmbale du mën a egg laata nawet bi la, waaye nag dafa bëgg a def mooy fexe ba samp fa ay moto pompe ngir mën fa jëlee ndox taw mi. Ñu waxtaanee ci liste Benn Bokk Yaakaar ak na mu tëddee ngir élection ñu waajal 31 ci weeru juillet. Parti socialiste daanaka day ëpp di mat naam sax ñoom ñii day socialiste daal nee nañu ñu ngi ba tey ci coalition présidentielle. Ñaar pàcc xibaar tàggat yaram dañ ci ànd ak Cheikh Tidiane Diagne, yéen kay Maodo Mouhamed Ndiaye ci technique bi, Abdou Thiam, Yacine Pouye moo fare digital bi. Salaamaaleykum.
Seydou Nourou Ba.
Dal leen jàmm ci rajo bi ngeen taamu, RFM. Dañ koy tàmbaleek ñaari employé yu Croix Rouge, kenn ki di doomu Sénégal la ñu daal di faat foofe ca réew Mali. Ñag def boobule ñaawteef nag ñu ngi yegoon ci ay moto yor seen i ngàndaay. Georges Dexe Diop moo ñu koy leeral.
Ab délégué la bi cosaano Sénégal. Loolee ki ka xamle moo di Nouma Maïga, di secrétaire général bu Croix-Rouge ba ca Mali. Croix-Rouge mi leeral ni équipe am bi ñu ngi ci woon ci ab mission humanitaire, nekk ci seeni woto yi nga xamante ne am lemu Croix-Rouge ma nga ca woon. Ñu songe leen ci yoon wi jógee Koussané jëm ba ca Kaay. Croix-Rouge bu Mali leeral it ni dund nañ ay cong at yi ñu weesu, naka noonu itam yóbbu nañu seeni woto, waaye kenn mësu caa ñàkk bakkanam. Ñu yokk ci ne li leen dal ba ñaari nit ñàkk ci seeni bakkan day indi jafe-jafe li nga xamante ne moo di seeni liggéey, ñu jëmale ko ci population yi ñuy jàppale di leen wàllu.
Georges, jaajëf. Waxaat ñëwaat fii ci Ndakaaru, waxtaanee mbiru 11 bébé yu ñàkk seeni bakkan gannaaw lakk ba amoon ca hôpital bu Tivaouane. Amaan nañu retour de parquet di sage femme ak aide infirmière bi ñañu liggéey na jay agent de santé la ragal ne ku moyul daal ña nga war a dem ca prison. Ñu sax wane seeni naqar ni ki démb ca buntu tribunal bu Thiès. Reportage foofee, Cheikh Anta Diop.
Ñetteelu retour de parquet, auto police premier arrondissement génn yàpp ci sage-femme bi ànd ak aide infirmière bi, ñu jubali police premier arrondissement. Ginnaaw bi leen doyen des juges dégloo, ñu fas yéene dellu si waat ci tribunal bi ci àjjuma ji. Lamine Ndoye nekk SUTSAS bu Tivaouane génn ci tribunal bi di fësal naqaram.
Parce que juge bi ne dafa am encore lu muy gëstuwaat ci dossier bi. Du dossier bu mel nii am trois retours au parquet, defe naa ni bëriwul, bien que am na, mais loolu day signifier tout simplement que ñun ñu ngi redouter mandat de dépôt. Parce que tout simplement dañoo xalaat ni dossier bi dafa vide. Parce que affaire bi maanaam dañu bëgg a justifier affaire bi, il faut que ñu wut ay coupable, parce que opinion internationale bi ak nationale bi ñu ngi lay xaar Sénégal ci côté boobu. Te am na ay rapports yoo xam bu ñu ko toppee ba ci gannaaw dina am leneen lu muy jàpp lu dul ay pauvres travailleurs.
Soxna si di Fama Makuwar Diouf gis ne personnel de santé yi dafa mel ni ci sursis la ñu nekk.
Nekk nañ situation yoo xam mosuñ ko dund suñu biir kër yi pour servir suñu pays, génn région ñëw ci région milieu rural pour servir suñu pays. Kon tey jii nii lii waruñ ko dund. Tey jii ki ñu emprisonné nii dem na àll ba nekk fa pendant très longtemps par rapprochement de famille moo tax mu ñëw Tivaouane, natt bi dal ci kawam. Donc c'est pas de leur faute. Il faut qu'on revoie les choses de manière beaucoup plus sérieuse et qu'on laisse nos camarades aller continuer leur travail.
Mbooloo mi takkoon lool, jógoon Mboro, Mbuur, Tiwaawoon, Mexe, Mérina Ndaxaar, Taïba Ndiaye ak fii ci diwaanu Thiès. Ñoom ñëpp dikkoon fii ci buntu tribunal bi doon yuuxu di sàkku nag ñu bàyyi seen ñaari naataangoo yi. RFM Thiès, Cheikh Anta Diop.
Pour man, RFM mooy rajo bi gën a jege askan wi.
RFM, rajo bi jaamu seen soxla.
Nawet ñu ngi koy séntu bu baax a baax, am na sax foo xam ne yegsi na ci yenn gox yi ci mim réew, waaye nag foofee ca Kër Massar ña fa yeewoo newtuñu ba yendoor ndax ragal daal bu ñëwee rek mu yàq fa lu bëri comme ni mu ko amalee at yi weesu. Ministre bu eau ak assainissement de Serigne Mbaye Thiam nag moom sax wax na ne daal chantier ñu fa daal di tàmbale du mën a yegg si laata boobu. Serigne Mbaye Thiam nag ne ñu ngi nag def lu ne ba fexe daal ba bépp daal gox boo xam ne war na fi yóbbu ay moto pompe ngir jële fa ndox mi ba jàppale askan wi dañ ko def. Serigne Mbaye Thiam ak Ndongo Ka.
Étape bu cëriñ ci commune bu Yeumbeul Sud, fii nag askan wi daal dee génn ni nawet nag.
Ñu ñëwaat ak Serigne Mbaye Thiam jëw ci li nga xam ne nag moom mooy Waxtaan yi mu amal ne daal mbënn mi naam ña yeewoo foofu ca Kër Massar ñu ngi ragal dal bu fa yegsee mu defaat fa ay njombe. Waaye nag yëkkati na ay kàddu ne naam sax li nga xam ne moom mooy chantier yi ñu fa daal di tàmbale du mën a yegsi, waaye nag terewul dinañu amal ay moto pompe ci yenn gox yi daal ngir fexe ba askan wi foofee daal saa yu nawet yegsee wala bii moom ñu fexe daal ba tàggoo ko ndox mi. Dañu déglu kii di Serigne Mbaye Thiam, Abdou Thiam, bu dee élément bi yemb na ci micro moom mi di Ndongo Ka, ñàkkul ñu daal di ci ñëwaat laata xibaar yi di jeex. Ñu waxtaan mbiru Ndengleer, yëf fi ñëwaat na fa dina ko coowal ci wàllu suuf nag bi boole askan wi foofee ak homme d'affaires bi di Babacar Ngom. Askanu Ndengleer nag ne daal ñoom dañoo fas yéene dem ca suuf soose dal di ko bay. Naam sax am na lii di coow li ko sax waral mooy ne dañoo xiif te muy rek toog ñàkk dund wala sax ni ki démb ñu dal di dalal ay leader yu coalition Aar Sénégal. Abdourahmane Diallo.
Lu jege 2 at a ngi nii waa Ndengeleer bayuñu lenn, waralu ko lu dul coow li nga xam ni moo am seen diggante ak waa groupe Sedima. Ñi fa dëkkee nag di xamle ni jamono jii nii loof nañu, xiif mu ngi leen di sonal. Abdoulaye John mooy ancien chef de village bi.
Tool yi sax ñaanuñu pour ñu jox ñu ñun suñu tool la ñu jàpp tey, suñu tool yi la ñu jàpp, duñ ko mës a bay nag. Ni ñu gàn gàn tàngit duñ ko bay mukk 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 ci àdduna. Ñaanuñu Yàlla daal Babacar Ngom di béy tool yi ñu, parce que fu ñu jëm ak suñu njaboot yi ren gi béyuñu, xiif bu métti mooy nekk ci biir dëkk bi rek. Fii la ñu toog rek, jur yi yaa ngi xiif nañu, nit yaa ngi xiif nañu, dara am.
Responsable coalition Aar Sénégal ñëwoon seeti waa Ndengeleer, ñuy ñaawlu tekk tekkaaral nguur gi, ñuy yokk di xamle ni suuf si nga xam ne nangu nañ ko ci béykat yi jaarul yoon. Thierno Alassane Sall kenn la ci waa Aar Sénégal.
Président de la République jël avion ne day dem Ukraine pour ne dafay dox jàmm, te moom mu soxe fi ab ay boo xam ne mu ngi fi taxaw. Te jàpp naa ni président de la République ñi mu waroon njëkk a xalaat mooy njaboot bi nga xam ne Yàlla daf leen def ñu néew doole, mais surtout def ni ñoom ñoo moom suuf si, ñoom ñoo nekk.
Ci fàttali, coowal béykatu Ndengeleer yi ak groupe Sedima taxoon na ay jamono préfet Mbour daal di jël ab dogal ngir kenn ci ñaari pàcc yooyu bañ a teg tànkam ci 70 hectares yooyu. RFM Mbour, Abdourahmane Diallo.
Ñëwaat ci Serigne Mbaye Thiam, yëkkati ay kàddu ne naam nag chantier yi sax ñi daal di tàmbale ca Kër Massar du mën a jeex fekk nawet bi di yegg si. Ci nag boobu jamono ña yeewoo Kër Massar daal ragal ne mën mi mën na fa juraat njombe ndax sonn nañ ci lool. Waaye nag moom ne Serigne Mbaye Thiam yor eau ak assainissement ne ci gox yi ca Kër Massar danañ fa amal ay moto pompe ngir ñu mën a jàppale askan wi tàggoog ndox wi foofee. Serigne Mbaye Thiam ak Ndongo Ka.
Am na ci ay bërëb yoo xam ne yii liggéey bu mucc ayib ñu ngi ko fay def, te boo xam ne bii alal ju bari la laajte, te du ci benn weer lañ koy def, ci 2 weer, yenn saay sax at ak lu ëpp lañ koy def. Ci fi nga xam ne liggéey bi du pare fekk nawet bi, danañu jël dispositif boo xam ne bii service yi danañu coordonné pour seet yan mesure ndëgëndiku la ñuy jël pour inondation yi, su fekkee ne taw bi ñëw na ñu gàttandu ko bu baax. Am na yoo xam ne yi nag liggéey bi avancé na bu baax. Chantier bi nga xam ne moom la ñuy def fii, wax naa Kër Massar, daaw commencé nañu benn liggéey boo xam ne 10 milliards la ak juróom, ñu teg ci ren ji 2 milliards ak genn wàll. Liggéey boobu moom mooy dox fi mu nekk nii. Waaye ñu gis ne que ne Kër Massar dafa am ndox moo xam ne bii su walangaanee ci biir forêt de Mbao lay ñëw, am ndox boo xam ne bii su walangaanee mi ngi dem vers Mbëbës, lac de Mbëbës lay dem. Donc loolu aussi dañ ko jël en charge ci benn marché boo xam ne bii 10 milliards la ak benn, ñu jox ko benn entreprise. Entreprise bi mi ngi taxaw pour commencer liggéey bi. Gis nañu ne AD wane nañu liggéey bi. Loolu tamit dana am jeexital bu muy am ci inondation yi fii ci Kër Massar. Waaye liggéey boobu moom du pare fekk nawet bi di jeex. Waaye entreprise bi jël na ay dispositions pour quartier yi mu parewul mu jéem cee def yenn tuyaux yoo xam ne yi danañu pompe di ko yóbbu foofu pour mu yóbbu ko vers le lac de Mbeubeuss.
8 simili moo na ci 8 waxtu fii ci rajo Futurs Médias.
Pour man RFM mooy rajo bi gaaw ci xibaar yu wóor.
RFM, xibaar yu wóor te wóor.
Gannaaw bañ tëralee liste yi ngir élection législative ñu waajal 31 ci weeru juillet, bureau exécutif bu Parti socialiste daanaka kontaanul ci yëf yi nu mu tëddee. Waaye nag porte parole ba di Abdoulaye Wilane ne naam parti bi amul li mu bëggoon, waaye terewul ma nga ba tey ca biir Benn Bokk Yaakaar. Abdoulaye Wilane yëkk tamit ay kàddu jëmale ko ci opposition bi woote ab rassemblement. Mu nag jàpp ne ñooñee ay way terroriste kese lañu. Parti socialiste nag di o ndaw ñi gën a bàyyi xel te yi ñu def ndax yenn jaru ko. Ma nga woon ni ki démb ca réunion comité exécutif national. Abdoulaye Wilane ak Mama Soukan.
Bi liste yi génnee, li ci waa parti socialiste doon seen militants yi Amuñ ko, waaye am nañ li ñu yéene Sénégal, muy liste boo xam ne soo ko méngalee ak yeneen liste yi ñu seqal kujje gi, nga xam ne ña ngay xëqante, ñi ngi mbiicoo ko mballoo, ñi ngi tibbante tànk. Ñun waa Parti socialiste ak ñun waa Bennoo mën nañoo tëkkale, mën nañoo dendale, waaye nag kenn mënuñoo yemale ak ñi ñu seqal classe politique. Ndax 2012 bi Bennoo amee ba nëgë ni élection bu ñëw ñu ne Bennoo dana tas. Dëgg la, amu ci kenn ku am la la gënal, waaye kenn ku ci ne am nga loo mën a doyloo. Li nga mën a am te doon ko doyloo mooy Bennoo mu ngi ànd di maase, am politique publique, am perspective, am programme, am ay action ak bilan boo xam ne nii jàpp nañ ne suñ ci sukkandikoo wéyal liggéey bi, Sénégal mën na jëm kanam, jàmm mën na am ci Sénégal. Ñun waa secrétaire exécutif jàpp nañ ne candidat titulaire yi ñu tabb ci département yëpp 97 lañu, ñoo ñëpp waa Parti socialiste lañu, ak parti bu ñu mënta jógee ko. 53 titulaires yi ñu tabb ak seeni suppléants, ñoom ñëpp jàpp nañ ne ñoom ñëpp waa Parti socialiste lañu. Loolu moo tax Parti socialiste ne ci jamono boobu nga xam ne liste yi génn sax am na ci ñun ak ci ñi ko seqal ñu dem def recours ci Conseil constitutionnel. Foofu lan mbaxale nekk benn. Liste yooyu génnagul sax, am na ñoo xam ne ñu ngi di xëqante, di tëkku ak rëbbwante, seen bopp leen ñor. Woote boobu ñuy woote Ndakaaru naan dañoo bëgg waxtaan seen ñoñ, naan 200 000 nit lañ bëgg ñëw fi nii. Pillage moo leen intéressé, profité ci rassemblement ne dañuy dem palais wala dañuy dem béréb sàngam. Su boobaa benn nit, ñaari nit, ñett nit loru ci. Ñoom dañoo xamul ne ñun ay homme d'état la ñu. Parti socialiste amul intérêt te du nangu ku salfaañe, ku interrompre le processus démocratique, ku remettre en cause la trajectoire démocratique stable et sereine du Sénégal.
Lu ci mënte ne 15 kuréel bokk ci société civile nee nañu gis nañu arrêté bu ministère bu intérieur jëm nag ci ñàkk nangu yenn liste yi candidat ci yooyu la élection. Waaye nag ñoom ñi day kuréel bokk société civile nag ne ànduñu ak lépp daal loo xam ne fépp la ci mbirum. Ñu nag bëgg Conseil constitutionnel fexe ba jël ay dogal yoo xam ne élection yi daal day doon élection yoo xam ne ñu tëddee njaaxaanaay, mu jaar fi mu war a jaar. Ña nga woon dem ca conférence de presse, demoon na fekk ko Serigne Saliou Seck.
Collectif des organisations de la société civile pour les élections, ñu koy wax COSCE, ak Plateforme des acteurs de la société civile pour la transparence des élections, ñu koy wax PACTE, ëmb lu ëpp 15 kuréel yu bokk ci société civile bi, di woo candidat yépp ci ak dal ci élection falum député yi ñu dëgmal. Jibril Niang mooy directeur exécutif bu PACTE.
Gis nañu ne am na ay wax yu dëgër yoo xam ne ay menaces ak yooyu yu commencé jóg ci wàll yépp. Alors moo tax COSC ak PACTE dañu ànd lancer un appel à tous les acteurs pour que ñu delloo ci seen xel, utiliser les voies de droit, les voies légales yi nga xam ne suñu cadre légal bi nekk ci réew mi may na leen. Dañu bañ a woote dara loo xam ne dafay indi fitna, des actions yoo xam ne mën na déboucher sur des manifestations violentes.
Ci noonu société civile bi di woo Conseil constitutionnel ñu daal di jëfe yoon, waaye tamit fexe ba ak dal am ci dogal yi ñuy jël.
Moo tax ñu woo Conseil constitutionnel pour que mu user de son pouvoir de régulation de pour que mu user de son pouvoir de régulation, de tous ses pouvoirs, y compris de son pouvoir de régulation, pour jël dogal yoo xam ne dina wéeru ci droit te dina indi jàmm ci réew mi.
ONG 3D, Forum du Justiciable ak yeneeni kuréel yu bokk ci société civile bi di woo askan wi, acteur politique yi ak nguur gi ci ak dal, waaye tamit ñu def seen kemtulaay kàttan ba jàmm woy ci mim réew.
Ña fas seen dem ca Makkatal mu Karrama ren nag faw ñu génne 4,100 million ci suñuy koppar di nag loo xam ne daanaka jàpp nañu dafa cher lool. Waaye nag délégation générale pèlerinage bi nag ne mënul woon def lu dul loolu, ndax ñii di waa Arabie Saoudite ñoom ñoo ko bëggee noonu. Waaye nag gina sax mettil lii di anam yi foofee. Délégué général bi nag di ñu wax ana lu waxal ren du Air Sénégal moom mooy yóbbu ñii di way ujjaaj yi. Demoon na fekkee waxtaan bi démb, Abdou Diouf Junior.
4,180 million, loolee ngay fay ngir mën a dem aji ji. Ñu jàpp ne seer na lool, waaye nag Sénégal mënu ci dara. Loolee la ñu Abdoul Aziz Kébé wax, moom moo jiite kër gi saytu wàllu aj gi ci réew mi.
Bu dee hôtellerie bi ak restauration bi ak transport, amul lenn loo xamante ni mi ngi ci loxo yi État Sénégal. Ay prestataires ñoo ko yore en Arabie Saoudite, ñoom ñooy proposer seeni prix. Lépp day imposer wu ci yow, amuloo benn possibilité de négociation. Ñu xam ko, sóoraale ko, demaale ko ñoom ak ñi leen di yóbbu, muy les opérateurs.
Ñiy bàyyi ko fii ci réew mi nag duñu dugg roplaan yu Air Sénégal.
Ren xat-xat bi ci wàllu aj, logistique bi mu laaj ak temps bi ñu am gàtt na gàttaay goo xam ne sukkandiku ci koo xam ne loola ma nga ca sa ay loxo moom moo gën a jàppandi. Flynas wane toujours intérêt ni bëgg na liggéey ak waa Sénégal. Flynas moomu le moom la État du Sénégal mujjee contractel. Bàyyi nañu pour privé yi benn plage pour ñu mën a yóbbu.
Seeni pèlerin ci yeneeni anam yu bokkul ak bu Flynas.
Suñu sukkandikoo ci Abdoul Aziz Kébé mi ñu dénk kër gi saytu wàllu aj gi fi ci réew mi, am na ay matuwaay yu bari yoo xam ne warees na koo jël laata ngay am sañ-sañu dem ca Makkatal Mukarrama.
Nga matal secteur bu nekk ci biir portail bi, sa hôtel, sa lekk, sa transport, tente ya nga xam ne moo nekk mun naa Arafat, mu mat sëkk pour que machine bi génneel la sa visa. Su dul loolu, sa visa mënula génn. Il ne faut pas que ñun ñu nax pèlerin yi.
Mbindu meek mbooleem lu ñu war a wàccool ngir mën a dem ci aj ga, ñu ngi koy door 7 fan ci weeru juin, talaata lay tombeel. Roplaan gu njëkk gi war a jóge fii ci réew mi dem ci Arabie Saoudite, ñu ngi koy xaar 26 fan ci weeru juin.
Beneen pèlerinage muy marial bu Popenguine. Ren nag gis nañ ñi war a dox ca bërëb bi dafa yokk lool sax. CNPP nag di ñi comité bi boole nag ñii di ay mécanicien war la dépanner nag di oo daal ñëpp sol seen i masque ca Popenguine. Waaye tamit service virtuel dépannage dafay daal di gratuit, maanaam kenn du fay ci voyage bi yëpp, bu ñu sukkandikoo ci association bu boole mécanicien ak mécanicien fii ci Sénégal. Waaye nag comité bi yor organisation bi nag ne lépp daal gis nañu war naa yemb bu ñu respecté yëf yi. Demoon na fekkee waxtaan démb Jo Maroon.
Gannaaw 2 at yoo xam ne amul ndax mbas mi, pèlerin yi nag di demaat ca Popenguine. 134eelu édition bi nag, ñi nga xamante ne ñoo war a dox bari lool ndax weesu nañu 20 000. Jean-Pierre Da Silva, secrétaire général adjoint comité bi nga xamante ne mooy organiser pèlerinage bi.
Pèlerinage bi, surtout li nga xam ne moom moo jëm ci wàllu marche bi, gis nañ ne que 2 at pèlerinage amul ndax mbas bi moo fi nekkoon, te mbas bi andi woon na njàqare. Mu waral boobu ba léegi ñu doon xayma lim bu xaw a takku, waaye ute nag bu ren, ndax bu ren bi dafa gën a takku. Waaw, maanaam ndaw yi dañoo gën a bëri. Te loolu tamit bu amee ci lu mel ni pèlerinage bu Popenguine, ñu xamee ko ci maanaam wàllu dayo, te jéggi na sax dayo national, waaye dafa dem ba ci ay suñu yeneen dëkk, yeneen suñu dëkkandoo yi comme Gambie, comme Guinée-Bissau, Mali ak Mauritanie. Ñooñu ñëpp nar a ñëw boole si ci ndaw yi nar a dox, mu doon lu am solo, lim bu nar a takku. Te loolu nag day baax ñu am ci ndimbal ci wàllu lépp lu jëm ci wàllu kaaraange ak ci wàllu wérgu yaram.
Organisateurs yi xamal ñëpp ne ku fay dem faw nga takk masque ak li nga xamante ne mooy badge. Mécaniciens yi moom ci seen wàllu bopp dinañu defar oto yi nga xamante ne ñu nar a paan ci yoon bi. Alima Ndiaye jiite kuréel gi nga xamante ne moo lëkkale mécaniciens yi.
Association mécaniciens et mécaniciennes du Sénégal, sunu taxawaay comme taxawaay yi ñu daan def ci pèlerinage bi rek la ñuy def, mooy sécurité routière, dépannage gratuit ak sensibiliser pèlerins yi, sensibiliser kiy dawal seen oto yi, sensibiliser aussi tamit borom moto yi. Di ñaan Yàlla, Yàlla may ñu sunu pèlerinage ak jàmm ak zéro accident.
Kuréel gi nga xamante ne mooy organiser pèlerinage marial bu Popenguine ñaax ñëpp nag ñu daal di rek def ndànk, daal di respecté li nga xamante ne mooy mesure barrière yi. Ñu yokk ci ne nag am nañu yaakaar ne gouvernement bi engagement yi mu jël dina ko respecté te dara du ci manqué.
RFM Sport.
Cheikh Tidiane, maa ngi lay ziar.
Maa ngi lay fay, Alaaj Seydou Nourou.
Ayo, bismillah.
Dañu koy daal di door rek wàllu football, taxaw ci jongante gi nga xamante ni ëllëg dana daal di am ci stade Maître Abdoulaye Wade bu Diamniadio. Diggante Sénégal lay daal di doon ak ñi di waa Bénin, di première journée qualification Coupe d'Afrique des Nations Côte d'Ivoire 2023. Ci yoon googule sax, suñu gaynde yi tey jii ci ngoon danañu amal seen séance d'entraînement bu mujj. Waa Ghana, plutôt waa Bénin itam, danañu amal beneen séance d'entraînement ni ki tey jii foofu la sa Diamniadio. Bu loolu weesoo nag, ñaari entraîneur ak kenn si seen i joueur danañu amal jano ak journaliste yi ngir waxtaanee jongante gi ëllëg. Ni ki démb ca ba ñu amal séance d'entraînement foofu la ci stade annexe bu Diamniadio, kii di Boulaye Dia yëkkati na ay kaddu, ñu déglu ko ci micro kii di Fédération sénégalaise bu football.
Il y a des jours où on a doublé les entraînements pour être prêt.
Am na bés yoo xam ni dañoo mujj a entraîner ñaari yoon pour mën a pare match week-end yi, parce que am na ñoo xam ni si ñun toog nañu benn semaine bi nga xamante ni defuñu dara, parce que jotoon nañu am ay vacances. Waaye fu ñu toll ni moom, préparé nañu bu baax, def nañu ay ñaari entraînement démb, pare nañu daal pour samedi. Waaw, lu ci des moom mooy concentré wu rek, xam ne tamit lu ñu war a def mooy qualifier Coupe d'Afrique, te xam nañu am nañu ñaari match yoo xam ne match yu am solo balaa ñuy dem vacances. Te fu ñu toll nii ñëpp a concentré wu si match bi. Fu ñu toll daal def nañu, préparé nañu match bu baax, def nañu ay séance vidéo ak entraîneur bi, xam nañ lu ñu war a def, xam nañu tamit lu ñu war a bàyyi. Fu ñu toll moom waajal nañ ko bu baax. Tey moom dañuy noppalu, mais mu desee ñu benn séance d'entraînement pour suba.
Hier et aujourd'hui on va calmer un petit peu, mais il restera une séance demain.
Kooku moo di Boulaye Dia. Jàppale ni nag ci lu jëm ci yooyu le jongante, première journée bi tey jii ci ngoon danañ ko daal di yeggali. Ci groupe B bi, diggante Togo lay daal di doon ak ñii di waa Eswatini.
Groupe H bi nag, Côte d'Ivoire dana daal di taseek ñii di waa Zambie ca Yamoussoukro. Ca Comore, Comore moom fay daal di dalal ñii di waa Lesotho. Ni ki démb ca ba ñu doon yeggali lii di jogante yi wala boo ko doon ko amal, Mozambique bokk poule ak Rwanda ak i Sénégal. Moom itam ñoom démb dañ doon football diggante Mozambique ak Rwanda, ndam demul ndam dikkul, waaye ku ci nekk jot naa dugal moromam benn but. Tunisie moom dafa daal di tër tër yu metti sax ñii di waa Guinée équatoriale 4 bal ci 0. Bu loolu weesoo, ñu daal di wax ci xibaar yu ñeel ba tey Sénégal ak Moussa Niakhaté, di franco-sénégalais nekk ca Mayence ca championnat bu Allemagne ci wàllu première division. Moom sax moo di capitaine équipe bi. Moom nag, ci ay xibaar yu bawoo ci site bi nga xam te ni moo di RMC Sport, daal nañu xam ne ni Moussa Niakhaté dafa daal di jël dogal défendre couleur équipe nationale bu Sénégal, daal di gàntal ci bu France. Te France sax, ci li ñu wax ci ay xibaar moo di yónnee woon nañ ko li nga xam te ne moo di présélection bawoo ci Didier Deschamps, waaye daal dëkk mujj ñuy jégalu kon bokk dëkk mujj rejeté moom mi di Moussa Niakhaté. Jàppale nag moom njort nañu sax Aliou Cissé dana ko daal di kon bokk convoqué ci weeru septembre, gannaaw bu Sénégal di amal jongante ak ñi di waa Mozambique, bokk ci wàllu qualification Coupe d'Afrique des Nations Côte d'Ivoire 2023. Omar Daf moom moo di doomu Sénégal, nekkoon ci jamonoy 2002 joueur fii nii ci Sénégal. Moom nag ma ngay entraîné équipe bi nga xam moo di FC Sochaux, waaye ren jii as tuut sax mu daal di monté ci li nga xam moo di Ligue 1 bi, waaye yëf yi mujjuta antu. Ba tax na fi mu toll nii, jéego yooyu nga xamante ni moom mii di Omar Daf jot na ko amal ak équipe am boobule di Sochaux, moo tax yenn ci ay équipe tàmmale di ko lambat ngir fexe kon bokk nañu ko jëlee ngir mu daal di leen tàggat. Bokk na ci ñooñu le FC ñii di waa Girondins bu Bordeaux mi nga xamante ne ñoom dañoo daal di wàcce ci Ligue 2 bi ren gi, ak itam Dijon nekk ci Ligue 2 bi. Nee nañ daal jamono gi daal ñu ngay tàmmale daal di tegi pion ngir mën a waxtaan ak Omar Daf ngir fexe kon bokk nañ ko jëlee mu daal di leen tàggat. Bu loolu weesoo, ñu daal di waxtaanee wàllu Ligue des Nations, Seydou Nourou, ak première journée bi. Ni ki démb la ñu ko doon bokk yeggali ci groupe A bi. Choc la woon diggante Espagne ak Portugal, ndam demul ndam dikkul, waaye ku ci nekk jot naa dugal moromam benn but. République tchèque moom dafa daal di dóor 2 bal ci 1 ñi di waa Suisse. Ci beneen groupe bi di groupe C, Géorgie Gibraltar, 4-0 pour équipe bi nga xam te ne moo di Géorgie. Bulgarie moom dafa daal di match nul, un but partout diggante mag ñi di waa Macédoine. Ni ki tey jii danañu daal di yeggali yenn ci ay jongante. Gu mata bàyyi xel moo di France bi nga xam te ne dana tase ak tey jii ci ngoon foofule ca Saint-Denis ñi nga xam te ni ñoo di waa Danemark bu Christian Eriksen. Googule match nag, ki nga xam ne moo di tàggat équipe bi di France di Didier Deschamps du ko teewe ndax génnu àdduna kii di waajuram bu góor. Ka ko fa nar a wutu nag moo di Guy Stéphan, doonoon ni jamono entraîneur bu équipe nationale bu Sénégal. Moom nag moom mooy teg classement bi, joxe tamit ay pexem, lépp nag ci ndigalu ki nga xamante ni moo di Didier Deschamps. Kon boog Alaaji Seydou, fii lañ ko daal yemale xibaaru tàggat yaram.
Jaajëf Cheikh Tidiane Diagne.
RFM, rajo askan wi.
Xibaar ñeel caa dinañ ci ànd ak Fama John.
Dal leen ak jàmm. Protection xale yi nekk ci mbedd mi di yelwaan di responsabilité partagée di temu ab exposition bu ñuy amal ci offu biennale bile. Exposition bi tàmbali 23 mai, fas yéene jeex 17 juin ci Amnesty International. Ñu ànd ceeg Maguette Sow.
Jëlee xale yi taalibe yi ci mbedd bi nekk ab sujet bu ñuy waxtaanee bu yàgg ba tey, waaye boobu ba léegi amul safara. Loolee la artiste yi organisé woon exposition bëgg fi jëlee. Exposition boobu ñu amal ko ci 14e biennale internationale bu Dakar bi. Mamadou Fam, commissaire des expositions.
Donc dañuy gis lu ci ëpp xale yi ci mbedd yi, donc dañu foog ni que tey xale yooyu war nañ leen faa jëlee, que tamit ñu yóbbu leen ñu jàngi, mais di leen di bàyyi ñuy yelwaan. Moo tax ñu ne tey yëfi ñëpp la, te foog nañ ni que wax ji ñuy wax tey war na mën a tax ba suñu njiit yi war nañ ko war a mën a dégg.
Mënuñu wax bilan wu positif bu état wu Sénégal bu ñu sukkandikoo ci njiital Amnesty International, tant que mettital yi xale yi di dund jëlewuñ ko fi.
Xale yi nekk ci biir mbedd mi, surtout taalibe yi, ñëpp xam nañu ne ci biir dëkk bi ay junne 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 nit, doomu aadama, maanaam ay taalibe, ay tout tànk, ñoom ñoo nekk ci mbedd bi di yelwaan pour lu ñuy lekk ak li ñu yóbbu jox ko seen sëriñ daara. Ñun dañ yaakaar ne tant que ci biir Sénégal, n'est-ce pas, mu ngi am ay centaines de milliers, maanaam ay junni junne ndongo daara yoo xam ne dañuy obligé bés bu nekk dem yelwaan pour lekk, dem yelwaan pour jox seen sëriñ daara, tànku neen, sol ay sagar. Tant que loolu moom ci biir réew mi, nguuru Sénégal mënu taxaw fenn ne dafay respecté ak yelleef doomu aadama.
Artiste yi naqarlu nañu tamit mettital yi jigéen yi di dund. Ci noonee lañu xamle ne buggatuñu gis benn jigéen bu ñu faat.
Par devoir civique et militant, le Sénégal que je connais mooy téere bi nga xamante ni journaliste bi di Talibouya Aïdara bind na ko, di wane nag rafetaayu Sénégal ak li nga xamante ni moo nekk ci société bi. Talibouya Aïdara ci micro Koumba Sandiane Faye.
Téere la bu nga xam ne laal na lu bëri comme ni mu ko waxee. Dama bëgg ci téere bi won Sénégalais yi ne Sénégal dafa am richesse. Sénégal war nañ xam lan la ñu yore, lan la ñu am te nan lañ koy entretenir. Looloo tax bind naa ci mbéy bi ci vallée du fleuve Sénégal. Dem naa ba def naa Jama, def naa Savoigne, def naa Pont Gendarme, def naa Mbodiène, def naa Ross Béthio, dugg naa ci biir vallée yi, dem naa Richard Toll dans la vallée du fleuve Sénégal. Waaye tamit mu ngi wax ci mbéy ci barrage Affiniam, wax na tamit ci napp ji ci biir Sénégal, ñëw na tamit ci wér-gu-yaram. Xam nañ ci coronavirus la ñu jógee, am na lu mu indi ci àdduna, am na coppite bu mu indi ci àdduna. Waaye tamit ci téere bi di nga fa fekk question sécurité, lu mel ni lu ñuy wax mine antipersonnel. Mine antipersonnel am na ci dëkk yu bëri, waaye musiba rek la fay indi. Fu mu am mine yooyu ñoo tax population bàyyi foofu daw, ndaxte bakkan jàmm la soxla. Te loolu foog naa baax na booy bind nga wax ci, nga comprendre Sénégalais mun a comprendre en réalité ne dara gënul jàmm. Jàmm fu mu amul musiba rek a fay am.
Talibouya Aïdara daa ngeen ko dégg nu mu gën a yaatu niki ëllëg ci samedi gi, mooy doon ganu xalam ak Kumba Sanjaan Fay. Jërë ngeen jëf mbokk yi doon déglu, ba altine ak jàmm.
Grande journée Serigne Abdoulaye Mbacke borom dër bi am le 4 juin ca King Fahd Palace Hotel. Seen gaami di Clairissime, NSIA Assurance Auto ak déodorant Malaysia UMO ñoo leen ni may li ci yéenekaay yi.
Dañ ci ànd ak Serigne ak Mamadou Mohamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Mbiri ngànnaay ak mbiri dorog, L'Observateur nee nañu moo tax Ndakaaru nekk ci pression. Ubbil yéenekaay bi. Munition de guerre di bali fetal yu rëy te bari yi ñu jàppoon ci porum Ndakaaru tax na réewum Italie bind ab leetar ministre de la Justice bu Sénégal, vice président bu réewum Inde. It yéenekaay bi mi ngi ñuy xamal ne keroog ba ko président Macky Sall dalalee ca audience, ma nga fa doon joytu kaa bu ñeenti doomi Inde yi ñuy tëye ci réew mi ci mbirum 8 tonni hashish ak 300 kilo yi ñu fi jàppoon. MV Eloka di bato bi ñu jàppe woon bali fetal yi, ñi yoroon bato ba di équipage ba, L'Observateur nee nañu auditionné nañu leen, muy capitaine bato ba di convoyeur ba. La ñu wax doyen des juges ci seen audition ba, journal bi xëy nañu ko baaxe. Le Quotidien xëy ñu baaxe beneenub xibaar bu ñeel wàllu kaarange ci réew mi. Li mu bind moo di état bi tëj na rapport porox ndoll yi ci frontière yi ngir benn samba boy wala benn defkatu ñaawteef du mën a dugg ci réew mi. Ca diwaanu Kédougou fa la ñu samp ay gendarmerie ngir ñu mën a waggar bu baax a baax ci frontière yi. Am na brigade gendarmerie bu ñu def ca Fongolimbi, am na brigade gendarmerie bu ñu def ca Xosanto, am na it ab brigade gendarmerie bu ñu def ca Mako. Moom Le Quotidien mi ngi ñuy xibaar yi ci xëtamu njëkk ne polisub Sénégal siiwal nañu ab lim mu di ay chiffres ci tolluwaayu criminalité bi ci réew mi. Réew mi Quotidien nañu loolee démb la woon ba ñuy siiwal seen rapport d'activité bu 2021 gi. Fa la ñu xamle ne ñoom waa police jot nañoo defeere daaw ci réew mi lu toll ci 10 000 doomi aadama ak juróom yu teg 189. Xayma nañu it ñoom waa police 22 422 infractions yu am fii ci Sénégal ci 2021 gi. Wax nañu it ne région bu Thiès bokk na ci région yi nga xam ne fa la yamba ji ëppee lu muy jalaañoo. Sud Quotidien xamal ñu ne ca Kees fa la police nationale ëppee lu mu jàpp ci yamba, ne nee nañu jàpp nañu fa lu toll ci 929,1 kilo yamba. Kolda moo ci topp ak 377 kilo yamba, Ndakaaru soog a ñëw ak 189,877 kilo yamba. Njiital police nationale moo ko képpéem fooy toll di ko seen ci xët mu njëkku Laas. Yéenekaay bi bind ne waa police wax nañu ci seen rapport d'activité ba ne li ñu jot a defere ci ay doomu aadama daaw ci réew mi ëpp nañu 10 000 doomi aadama ak juróom. Vox Populi dolli ñu ci ne ñoom waa police dolli nañ ci ne mbirum criminalité ci réew mi li ñu am ci 2021 gi dafa wàññeeku boo ko gam-gamlee ak li woon ci at yi ko jiitu. Wax nañu it ne 100 mbir yu ñu song leeral nañu 99 ya, maanaam taux d'élucidation bu toll ci 99%. Le Témoin di ñu xamal ci xëtamu njëkk ne defkati ñaawte fii ci réew mi mu di wëyu yeeg saay-saay si, police mayu ñu leen dara, ku fi lapp-lappi rek faj nañu la. Am paj ku ko wax wax santé. Ministre de la Santé bu bees bi di docteur Marie Khémesse Ngom Ndiaye, moom ak Abdoulaye Diouf Sarr mi mu remplacé ñooy joxante ay fleur ci xët mu njëkk journal Le Mandat. Yéenekaay bi nañu démb la woon ba ñuy amal seen passation de service ca ministère de la Santé. Foofee yéenekaay bi nee nañu fa la docteur Marie Khémesse Ngom Ndiaye waxee ne kii di Abdoulaye Diouf Sarr lépp lu mu liggéey ca ministère de la Santé mu di ab bilan bu Baax wala bilan bu bon, maak moom a ko bokk. Source nañu yamalewu ko rekk ci Abdoulaye Diouf Sarr. Nee na muy Diouf Sarr di 10 ministre de la santé yi mu jot a liggéeyal, bilan bu ñu fi am rek maak ñoom a ko bokk. Journal lay fa nañu ca ndajem passation de service ba, Abdoulaye Diouf Sarr wax na fa wax ju fort te rafet te daw yaram. Vox Populi ne ko wax ja di témoignage moo jooyloo docteur Marie Khémesse Ngom Ndiaye. Ñii jooy seen mbokk te seeni ronkoñ faregul di waa kër Asu Soxna. Libération nee nañu coow li pënd bi wuréegul, ne sage femme yi ñu ci doon tudd te ñu daan leen ay sursis, daan ya moo leen neexul ba tax muy jëkkëri Asu Soxna di yaayi Asu Soxna dem nañu porte ji plainte. Non assistance à personne en danger, homicide volontaire, faux usage de faux yi mooy yi ñuy toppee waa hôpital Amadou Sakhir Mbaye bu Louga. Fële ca Kees, L'Observateur mu nga ñu fay nettali lu doy waar lu ñu doon àtte ca tribunal ba. Mu di benn femme bu mere gorom bu jigéen, xuloo ak moom, dóor ko ay gourdin ba meer ba mujjee urgence.
Grande journée Serigne Abdoulaye Mbacke borom dër bi am le 4 juin ca King Fahd Palace Hotel. Seen gamme di Clairissime, NSIA Assurance Auto ak déodorant Malaysia UMO ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.
Jaajëfal ko Mamadou Mouhamed Ndiaye. Mbokk, jaa ngeen jëf. Xibaar yi buur na ba 30 simili tegoo ci 8 waxtu. Jaajëf Abdou Thiam mi ne woon ci machine bi, Yacine Pouye mi fare woon ci digital bi. Feek 15 simili wala lu ko xaw a yées tuuti rek naa fi dikkat ak yéen, ànd ak yéen ci penco. Asalaamaaleykum.
NSIA Auto, benn contrat d'assurance ay avantage.